Fa kullu ma lépp loo xam ne raxibtum xemem ngeen fii ci moom, raxibtum fii wa xasurate mu jafe xaleykum ci yéen, fa tuuboo dal leen di tuub ilaa baari ikum jëm ci Yàlla mi aji bind seen, yuusilhu kon mu àggale ko ilaykum jëm ci yéen kama tuhibboona na ngeen bëggee. Wa kullu ma lépp loo xam ne raxibtum sib ngeen bañ ngeen an walis ko walam taqdiroo te àttanu leen xalaa izalatihi ci ak dindeem ankum ci seen bopp, fa tuubu dal leen di tuub ila rabbikum jëm ci seen boroom, yaxul kon mu diggale baynakum seen diggante wa baynahu ak digganteem bila mashaqatin ci benn coono, bila mashaqatin. Wala tadlimu bu leen tooñ rabbakum seen boroom, wala tadaalamu te bu leen tooñante fii anfusikum ci seen bopp. Wa zulmu rabbi tooñ buur bi muy Yàlla tarkum tisaali amrihi mooy bàyyee topp ndigalam, waqtihaamu nahyihi ak ñaaj ak tereem. Wallaahu te Yàlla ganiyun aji doylu la, wa zulmuhu te ak tooñam yujibu day waral raddal xamali delloo jëf ja, wal xiyaadu billahi taala. Wa zulmul xalqi tooñ mbindeef yi ka xiibati xayrika mi ngi mel ne jëw ku dul yow, wa sabbihi aku xasam, wa shatmihi aku ŋàññam, min xayri xaq ci dul jenn àq sharxiyin bi ko jóg yoon. Wax wate moom mbindeef faqirun aji ñàkk la, fa in zalamtahu ndeem tooñ nga ko yuxas def na jàpp la ñeel ko min xasanaatika ci say yiw, in kaanat ndem nekk na indaka fa yow xasanaatun ay yiw, wa illaa ndem amoo ay yiw yuxas def na jàpp min sayiaatihi ci ay ñaawteefam li sayiaatika jëm ci say ñaawteef. Wa aslu zalika cosaanal loolee ru'yatu aybi xayrika mooy gis sikki ku dul yow, duuna xoyoo bi ko ci lul say sikki bopp. Wala wiq tasara doonte gàttañ lu woon na, maanaam yemoon na kullukum képp ci yéen xalaa xuyoo bi nafsihi ci sikki boppam, lakafathu kon ñu doy ko xan aybi xayrihi walis sikkus ku dul moom. Wa fi anfusikum ak ci seen bopp, Yàlla ne def naa ay kiimtaan ci seen bopp, afala tubsiroona ndax du ngeen seet seen bopp. Mu ne ci atum 1339, loolu kon ci njaareem la woon, weer wa doonoon rajab, bis ba doonoon bisub ajjuma, tollo woon ak 28. Sëñ bi ci waxtu yoor yoor dafa dajale nit ñi dal leen di jiite ñaari rakka, ne leen nag ñaari rakka yi kat na ngeen ci yéene ak tuub gu sell. Kon nee na leen ñaari rakka yii na ngeen ci yéene tuub gu sell, door leen a jiite nag ñaari rakka ya mu ci waxtu yoor yoor. Ba mu noppee ci ñaari rakka ya mu ne leen digal naa leen fu ngeen toll ngeen di tuub tuub gu sell dellu ci seen boroom waxtu wu ne ak saa su ne, doo leen tuub rek tuub gu sell dellu ci seen boroom. Lu ngeen bëgg te mu jafe leen dal leen di tuub dellu ci seen boroom, mu dal leen koy jox na ngeen ko bëggee. Lu leen naqari ngeen jéem koo dindi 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 mu tëleen, dal leen di tuub tuub gu sell dellu ci seen boroom, mu dal leen dindil loolee.
Bu dee lu ngeen bëgg a tàggool mu daal koy tàggalee yéen fa saasay saasa te du ngeen ca sonn. Na ngeen moytu nag tooñ seen boroom mbaa tooñ seen moroom. Bu leen tooñ seen boroom, bu leen tooñante ci seen biir. Mu ne nag tooñ sa boroom mooy bañ a def lam la digal mbaa bañ a bàyyi lam la tere. Te Yàlla dafa doy lu sëkk ci boppam, aajo kenn mbaa leen. Bu ab jaam bañee topp ndigalam mbaa mu ñeme ko bay ñaaj la mu tere, bu jëfee jëf ju baax it Yàlla da ko koy delloo. Kon jaam bi ñàkk jëfi ndigal mbaa ñàkk bàyyi tere day tax Yàlla mere ko ba bu jëfee jëf ju baax itam mu delloo ko ko bañ koo nangu. Mu ñaan Yàlla musal nu ci loolu. Tooñ mbindeef nag nee na mooy mel ne nga jëw nit mbaa nga ŋàññ ko mbaa nga xas ko ci loo xam ne tegoo ko fenn, danga koo tooñ rek. Nit moom ne dafa néew doole lool. Saa yoo ko tooñee rek Yàlla mi leen boole bind moo koy fayul. Te nam koy fayule mooy su fekkee ne am nga ay baax baax, doo jël say baax baax jox kookee nga tooñ. Su fekkee amoo ay baax baax nag, mu jël ñaawteef yi kookee nga tooñ sëf la ko nga booleeg say ñaawteef. Te mu ne tooñ gi nit di tooñ moroomam lépp mi ngi bàyyi ko rek ci fàtte sikkus boppam di xool sikkus jaambur. Ndax mu ne kenn ku ne ci yéen bu fekkoon ne dafa yittewoo rek xam sikkus boppam ak fajtal ko, mu doy ko sëkk ba du geesu sikkus jaambur. Waaye nit fàtte sikkam di xool sikki jaambur rek mooy waral mu di ko tooñ ba la ko cee dal di ko ca dal. Moo tax mu andi foofu wa fi anfusikum afala tubsiroon, wane ne jaam bu ne boppam war na koo doy, di gëstu sikki boppam di ko jéema fajtal war na koo doy sëkk ba du tala xool sikkus jaambur. Wa alaykum dénk naa leen bi an tatuubu ci ngeen di tuub, wa tuslihoo te ngeen defar baynakum seen diggante, wa bayna man ak diggante ña nga xam ne jaawartum dëkkaale ngeen ak ñoom minal wuzara yi ci ay jaraaf, wal wilaati ak i kilifa, wal ashaabi ak i àndaale, xay su kuntum fu ngeen mën di nekk. Fa inna shikaayata naasi naka jàmbatu nit ñi iyaakum yéen fii kulli naahiyatin ci gépp wàll, tawalladat juddoona min xaddami tawbati ci ñàkk tuub. Mu ne dénk naa leen ngeen di góorgóorlu ci defar seen digganteeg ñu ngeen dendal te ñu di ay kilifay àdduna, kilifay àdduna yi ak ñuy ànd ak ñoom, ak képp koo xam ne rek dëkkaale ngeen ak ñoom, na ngeen jéem a defar seen digganteeg ñoom ba jàmm rek akuk déggoo am ca. Mu ne nit ñi dañu leen di jàmbat lu bare bari, wet gune rek ña nga leen fay jàmbat, te xam naa ne loolu ak ñàkk tuub rek ko waral. Kon tuub leen, dellu ci seen boroom, rafetal seen digganteeg seen boroom, te rafetal seen digganteeg mboolem ña ngeen dëkkaaleel, moo xam dañu di ay kilifa àdduna mbaa ñuy ànd ak ñoom, mbaa rek muy ñu ngeen bokk dëkkal foofee. Na ngeen tuub dellu ci seen boroom te rafetal bu baax seen digganteeg ñoom. Wal xaasilu la am dëgg-dëgg mooy an na tawbata naka tuub xiya moom aljaalibatul masarraati moo di aji ñoddi mbég ya, waddaa fi xatu tey aji jiñ an kum wali si yéen al madaraati lor ya.
Falaazimoo na ngeen taqoo at tawbatu tuub ga yu xawil kon wëlbati mawlaakum seen boroom xaalakum seen mbir ila ahsanil axwaali jëm ci gën jaa rafeti mbir ya. Wa innama wasaytukum naka dénk naa leen haza lii ba'dan jiraari ci gannaaw sama diriku, gannaaw sama jaar xalaa jamihihi ci léppam. Wala yu nabbi ukate du la xibaar mislu xabiirin kem aji dañ kumpa. Li yu balligh na jottali ashaahidu aji teew minkum ci yéen alxaiba aji fàddu ja muy ko teewut. Aha nana yàlla nanu doolee dimbali allahu yàlla wa iyaakum ak yéen xalaa riayati wadaihihi ci sàmm ay ndénkaanam. Amin wasalaam. Mu ne leen li am dëgg-dëgg mooy tuub gu sell moom mooy dàq lor di ñoddi njariñ ak mbégte. Na ngeen taqoo tuub gu sell kon yàlla wëlbati seeni mbir def ko na mu gën a rafete. Te mu ne lii ma leen dénk kat dama cee jaar ba jàll, ku ko nemmi ko rek gis ko. Ku jaar ci mbir nag ba xam ko dëgg-dëgg lam la cay wax saye boo jàpp ko bu baax. Mu ne yéen ñi fi teew na ngeen jottali ña teewut ndénkaan lii ma leen dénk. Yàlla na nu yàlla boole dimbali ci sàmm ay ndénkaanam, mooy rek cër yi mu dénk nu sàmm cër yi ba bañ a jaar yoon wa benn benn yoon. Amin. Am na lum dénkaane ci biir nag loo xam ne dana koy wax lu bare bare bari te muy lu mat a mat a jàpp, mooy lépp loo bëgg ñoddi ko ñoddi mu tëla nanga ko wute ci tuub gu sell rek. Boo tuubee tuub gu sell dellu ci sa boroom mu daal la koy jox na nga ko bëggee. Lépp la naqari ci sa bopp nga bëgg a tàggoog moom te mën laa fexe ba tàggoog moom, tuubal rek tuub gu sell. Nee na boo ko defee yàlla daal lay tàggaleeg moom te doo ca sonnati. Wa qaala aydan fal yaqul nay wax kullun képp minkum ci yéen qablal akli cëkk lekk wa shurbi ak naan ne bismillahi maa ngi tàmbalee turu yàlla almaaxi ki aji far almuzaxsihi dadani ki aji soril kaf wala mbóorante mbaalu amul njariñ wal amraadi ak i tawat. Wa baadahuma seen gannaaw muy gannaaw lekk ak naan na wax bismillahi alhamdulillahi cant day ñeel na yàlla almusabbiti kay aji saxal almusaxixil badani kay aji wéral yaram wal agraadi ak i bëgg-bëgg muy ay xemmem téef. Wa man araada ku bëgg ay yashraba mu naan ataaya awil qahwata wala kafe fal yaqul na wax haza lii qabla shurbihi njëkk naanam nga muy alhamdulillahi alladi saqaana xayra sharabin wal ida waqaana. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñel na yàlla allazi yàlla mi nga xam ne saqaana nandal nanu xayra sharabin ngën ji naan wa waqaana te mu fegal nu alxida noon ya. Mu ne sëñ bi nee na woon digal naa leen kenn ci yéen balaa lekk mbaa balaa naan na wax bismillahi almaaxi almuzaxsihi dadani wal amraad. Maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi nga xam ne moo mën a tàggaleeg nit lépp luy xeetu tawat ak lépp lu bëgg a tàggool ci lu amul njariñ. Kenn ku ne ci yéen it gannaaw bu lekkee ba noppi mbaa mu naan ba noppi na wax alhamdulillahi almusabbiti almusaxihi albadani wal agraad.
Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo mën a saxalal nit lu baax la koy jariñ, may ko wérug yaram, may ko it lépp lu muy bëgg ko yóotu rek muy lu koy amal njariñ. Mu ne itam digal naa leen balaa kenn naan ataaya mbaa kafe na wax alhamdulillahi alladi saqaana xayra sharabin wal ida waqaana. Sant naa Yàlla mi nga xam ne moonu nandal naan nga gën ci naan yi, boole ci fegal nu noon ya. Ki jàng nag mu xoolaat ne li mu digle ci ñu wax ko bala ngaa lekk bala ngaa naan daa tàmbalee moom ci bismillahi, waaye li mu ne itam moom la ñuy wax ci gannaaw boo lekkee ba noppi mbaa gannaaw boo naanee ba noppi dafa tàmbalee bismillahi. Li ci ëpp nag ab tàmbali moo daa am bismillahi bu lekkee ba noppi nag mbaa bu naanee ba noppi tàmbalee ci daal di wax alhamdulillahi teg ci lam cay teg. Waaye fii moom dane wa baxdahuma bismillahi door caa teg alhamdulillahil musabbitil musaxixil badani wal agrad. Wa man araada an yashraba ataaya aw il qahwata falyaqul hadha qabla shurbi. Ba tey foofu dane ku bëgg naan kafe mbaa ataaya balaa naan na wax alhamdulillahi alladi saqaana xayra sharabin wal xidaa waqaana, te foofu bismillahi nekku fa. Wa qaala aydan fi yawmi sabti althalisi wal hishrin min jumaada al ula sanata jam sash. Kullu man képp koo xam ne ishtaka jàmbat na maradan tawat fii jasadihi ci yaramam, fal yatawadda na jàpp wa yusalli te muy julli rakxatay ñaari rakka fii mawdiin ci ab béréb xaalin bu di aji wéet. Wa ida sallama bu sëlmalee yaqra'u dana jàng ismahu turu Yàlla wi taxaala yaa maanihu yow aji fekk ji xadada mi'atin limub 101 ak benn wa sittiina ak 60 marratan ci yoon. Summa yaqulu topp dana wax im na fegal min nii ci man haadal marada jile tawat. Wa yadkuru te mu tudd wa yadkuru ismal maradi turu tawat ja. Fa in kaana bu nekkee zukaaman di soj yaqul mu wax ne im na fegal min nii ci man haada zukaama mile soj soj mile wam na ani te nga fekk ma min fu ci moom bi fadlika ci sa ngëneel wa juudika ak sa tab wa karamika ak sa tedd. Amin. Ci atum jam sas muy 1345 ci gàddaay gi, loola kon ci njaareem la ci weeru jumaadal ula, bis ba di bisub gaawu tolloo 23 ca weer woowee ci li sëñ bi waxe woon ne koo ci xam ne daa yëg tawat ci yaramam na dem ba ci barab bu wéet boo xam ne kenn nekku fa, mu daldi jàpp julli ñaari rakka. Bu sëlmalee nag tur Yàlla wi nga xam ne mooy yaa maanihu yow aji fekk ji, mu tudd tur Yàlla woowu yaa maanihu 161. Da koy wax moom turu yaa maanihu limub 161, teg ca ne dàqal ma tawat ji. Bu dee soj mu ne Yàlla dàqal ma soj mii, tàggale ma ak moom, na dem ma dem, bu ma ko gis bu ma gis. Bu dee leneen lu bokkut ak sojit na def noonu rek, moom daal na jàpp dem ba ci barab bu wéet mu julli ñaari rakka, bu sëlmalee jàng turu yaa maanihu yow Yàlla mi aji fekk limub 161, teg ca nag Fegal ma tawat ji, na dem ma dem, bu ma gisati, bu ma ko gisati mukk mukk. Defal ma ko ci sa mbaax, sa ngëneel, sa tabe yow Yàlla. Wa qaala cheikhuna alqadim alayhi akbaru ridwanin min Allahi taala albaaqi alqadim: fa jamihul majalisi, mboolem jataay yi, sabaxatun juróom ñaar la. Mujaalasatul wali, toogaaleeg waliyu, wa mujaalasatul aalimi, ak toogaaleeg aji xam, wa mujaalasatul ganiyi, ak toogaaleeg aji woomal, wa mujaalasatul faqiiri, ak toogaaleeg aji ñàkk, wa mujaalasatul jaahili, ak toogaaleeg aji réer, wa mujaalasatul nisaayi, ak toogaaleeg jigéen ña, wa mujaalasatu sibiyaani, ak toogaaleeg gone ya. Wa kullu man, képp koo xam ne jaala sa toogaale naag waaxidan kenn minhum ci ñoom, yatawalladu dana juddoo min xaa ca toogaale googee shay'aani yaari yëf. Boo waxee shay'aani, xëy na mën nga cee teg lëxoo ñeel ko, mu dellu ci kullu man jaalasa, ndax luy dellu ci moom dafay nekkut. Mujaalasatul wali, toogaaleeg waliyu zuba rasay nag baa, te mooy az-zuhdu dëddu, wal barakatu ak barke. Wa mujaalasatul aalimi, toogaaleeg aji xam moom xi al ilmu xam-xam, wal xikmatu ak xikam. Wa mujaalasatul ganiyi, toogaaleeg aji woomal moom la cay juddoo mooy xira, xira mooy alxirsu xir, war raxbatu ak xemem àdduna. Wa mujaalasatul faqiri, toogaaleeg aji ñàkk la cay juddoo mooy shuxi shukrullahi sant Yàlla, wal xinaa akuk doylu. Wa mujaalasatul jaahili, toogaaleeg aji réer la cay juddoo mooy nima an nisyaanu fàtte, wal maasiyatu akuk mooy. Wa mujaalasatul nisaayi, toogaaleeg jigéen ña la cay juddoo mooy duma ak zullu toroxte, wal maasiyatu akuk mooy. Ak zull boo neex firee ko ak ñàkk fayda, gën a neex xam. Wa mujalasatu sabi, toogaaleeg gone la ci juddoo mooy vala, te mooy ab dixku ree, wala ibu ak po. Li sëñ bi nee na woon am na juróom-ñaari jataay yu ràññi ko ràññi ko yoo xam ne jataay boo ca toog am na yaar yu ci mën a juddoo, te mooy toogaaleeg nitu Yàlla muy benn, toogaaleeg boroom xam-xam muy ñaar, toogaaleeg ku woomal muy ñett, toogaaleeg ku ñàkk ku néew doole muy ñeent, toogaaleeg ku xamut ku réer muy juróom, ak toogaaleeg jigéen mu juróom benn, ak toogaaleeg gone nag muy juróom ñaar. Mu ne toogaaleeg nitu Yàlla lañ cey amee mooy az-zuhdu wal barakatu, koy tënkee zuba. Toogaaleeg nitu Yàlla day maye wan gannaaw lu bokkut ak Yàlla, di maye itam barke. Toogaaleeg boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam lañ cey amee mooy al ilmu wal xikmatu, xam-xam ak xikam. Toogaaleeg ku bari alal te fàtte Yàlla mi ko may alal ji, lu mata moytu la, ndax day yóbbe nit dolliku xir ci àdduna ak dolliku bëgg ci àdduna. Alxirsu war raxabatu. Toogaaleeg ku ñàkk koo xam ne dali ku gëm Yàlla, ku doy loola ko Yàlla defal, Toog ak moom day maye shukrullahi ak alxinaa. Toog ak moom day joxe dolli koo sant Yàlla ak dolli koo doyloo loola Yàlla sédd. Toogaaleeg ku réer ku xamul nag moom day yóbbi nit dolli ku fàtte akuk moy. An nisyaanu wal maasiyatu, fàtte ku moy. Kuy toog ak ku xamut loolu la lay yóbbee. Toogaaleeg jigéen nag ak zullu wal maasiyatu, toog ak jigéen da yóbbi nit ak ñàkk fayda ak mooy Yàlla. Toog ak jigéen li ci ëpp moom ku koy def du mucc ci yaar yi, ñàkk fayda ak mooy Yàlla boroomam. Toog ak gone it da ciy juddoo mooy rek ak dixku wala ibu, fox ak ree. Jotaayu gone moom foog ree rek. Kuy toog ak gone, gone yóbbaale ko ci fo ak ree. Wa qaala aydan man tawajjaha ku jublu ila arrahmani arrahimi rafaqnaahu nu àndaaleeg moom. Wa man tawajjaha ku jublu ila shaytaani rajimi faaraqnaahu nu tàqalikoog moom. Wa man tawajjaha ku jublu ilallahi tabaraka wa taala maha shaytaani rajimi ànd ak asheytaan arrajim faaraqnaahu nu tàggoog moom. Wasalaam. Mu ne sëñ bi nee na woon ku dëgmal Yàlla kese kese nga xam ne bëggut lu may Yàlla, wutul lu may Yàlla, nu ñëw nu ànd, ma ànd ak moom nu jëm ci Yàlla moomee mu dëgmal. Ku dëgmal seytaane nu tàggoo faw faw. Ku dëgmal Yàlla it te boole ca seytaane mbaa boole ca dara lu bokkut ak Yàlla, ba tey nu tàggoo faw faw. Nga xam ne kon nee na ka dëgmal Yàlla kese rek te booliwu ca leneen mooy sama àndaale, may ànd faw. Ahudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Yaa mughni, yow aji doyluloo ji, aghnina, Yàlla na nga nu doyluloo, anit tawajjuhi walis jublu ilaa ma jëm ci loo xam ne fii nekk na ci moom shay'un dara min ashaytaani ci seytaane, min xaqaidihi ci ay pas-pasam, wa aqwaalihi ak ay waxam, wa afxaalihi ak ay jëfam, wa axlaaqihi ak ay jikkoom. Washxalhu te nga soxlaale ko bi xayrina ci kudul nun. Amin. Daa mel ni li sëñ bi da ko waxoon ngir déyaaleeg boroomam. Daa njëkk muslu seytaane teg ci bismillahi rahmaani rahim, daldi wàqanteeg boroomam ne ko yow mi nga xam ne yaa mën a jox sab jaam ba mu doyal sëkk-sëkk, Yàlla na nga nu doylul ba nga xamee ne du nu dëgmal dara lu seytaane am wàll. Lépp loo xam ne daal seytaane am na ci wàll, muy mbirum pas-pas, muy wax, muy jëf, muy jikko, lu seytaane am wàll rek na nga nu doylul ba du nu dëgmal mukk mukk lu demee noonu. Te seytaane nga jëmale ko ci feneen ak ñeneen, mu sàllaa sàllaa ba nga xam ne du am jotuk jëm si ci nun. Seytaane daal na nga nu ko gàllankooral, def ko mu tabjaa tabja ba sax du am jotuk jëm si ci nun. Sëriñ bi ni mu doon doxee jëm ci boroomam moo tax wax yi di wuute, am foo xam ne ngay dégg muy muslu seytaane lool, am fu muy waxe ne Yàlla musal na ko ci seytaane, naaguloo seytaane ba nee na seytaane Mën la amati mukk wenn wenn wàll ci sama jaam bii. Wax ji ne ak waxtoom ko waxoon mooy tax wax yi faral di wuute. Bismillahi rahmaani rahim. Xikmatun lii xikma la baalixatun bi aji dem dayo. Man talaba ko sàkku allaha yàlla tabaraka wa taala in tabaxa mu jariñu wa nafaxate mu jariñ keneen ak ñeneen. Wa man talaba ku sàkku xayrallaahi lu dul yàlla tabaraka wa taala in dafaxa mu detteelu wa dafaxate mu detteel ñeneen. Mu ni wax ji sëñ bee ko waxoon muy wax ju am njariñ, waaye moom li ci ëpp dana di wax ak waxaat lu mel noonu, mooy ku wutut lu may yàlla, bëggut lu may yàlla, day jariñu ba noppi di jariñ ñeneen. Mooy yàlla da koy saxoo jariñ ba noppi nag def ci moom njariñ muy jàll ci jaamam ñi. Mu tekki ne ku wut lu bokkut ak yàlla day detteelu ba noppi detteel ñeneen, day daanu daaneel ñeneen. Wax ju mel noonu la koy baamu lu bare bare. Addaaluuna way tegtale ña xalaa arbaxati aqsaami nekk nañ ci ñeenti xaaj. Daalun aji tegtale xala duniyaa ci àdduna, wa daalun ak aji tegtale xalal ibaadati ci ak jaamu, wa daalun ak aji tegtale xalal xilmi ci xam-xam, wa daalun ak aji tegtale xalallaahi ci yàlla tabaraka wa taala. Wa man dallaka ku la tegtal xala duniyaa ci àdduna faqad fatanaka fitnaal na la. Wa man dallaka ku la tegtal alal ibaadati ci jaamu faqad atxabaka sonal na la. Wa man dallaka ku la tegtal xalal xilmi ci xam-xam faqad arshadaka kon jubal na la. Wa man dallaka ku la tegtal xalallaahi tabaraka wa taala faqad araaxaka kon noppal na la. Mu ne sëñ bi nee na woon ñu wax ne dañuy wane fu ñuy jëm, maanaam ñi tegtale di wax ne jëmal fee jëmal fee, ñeenti xaaj lañu. Am na ci koo xam ne àdduna da lay tegtal ne la jëmal ci àdduna mii, ak ku lay tegtal jaamu yàlla ne la jaamul sa boroom bii, ak ku lay tegtal xam-xam ne la xam-xam mais moo am njariñ demal wuti ko, ak nag ku lay tegtal yàlla ci boppam. Mu ne nag ki la wan àdduna ne la wutil àdduna mii teg na la fitna ju rëy rëy, fitna joo xam ne la muy jur ci aw ay du yem rekk ci àdduna, day sar ba ca kërug ëllëg ga. Ku la tegtal jaamu yàlla ne la jaamul yàlla sa boroom, tegtal na la lu baax a baax, waaye nag sonal na la, ndax jaamu yàlla faaw mu amub coona, waaye nag ndegam coono ba njariñ lay jur rek sant ca war. Jaamu yàlla ga kat bu fekkee ne kooko fekkul mu xam lay tax jaamu yàlla gaa sotti, kon coono kese lay doon. Lu néew néew rek jaamu yàlla gu mu def gune war naa xam lam ca war a xam mu door a am njariñ. Mu teg ci ku la tegtal xam-xam jubal na la, maanaam teg na la ci yoonu jariñu, ndax xam-xam day wommate jëme ci texe, jëme ci ngërëmul yàlla. Waaye moom itam nag xam ba noppi jëfewoo lu ca mën a am la, te kon day daal di jur alkande tey ak ëllëg. Waaye daal ku la tegtal xam-xam moom wan na la fa ñi aw ba jariñu. Ki ci mujj nag mooy ku la tegtal yàlla sa boroom, kooku moom nee na noppal na la. Li tax mu ne ku la tegtal yàlla sa boroom noppal na la mooy lépp lu ab jaam di sonne rek, muy jaamu yàlla, muy xam-xam, muy leneen, bëgg am yàlla rek a tax. Kon nag boo tasee koo xam ne Am na Yàlla mu daal lay mën a léeg Yàlla sa boroom, kon nee na noppal na la faw tey ak ëllëg. Loolu nag tawfiq rek lay doon, Yàllaa koy tawfiqale ña ko soob. Al awaamiru ndigal ya turuqun ay yoon lañu ilal jannati allati wu'idal muttaquun, wan nawaahi tere yi turuqun ay yoon lañu ilal naari allati waquuduha nnaasu wal xijaara. Fa mata kunta saa yoo nekkee xalaa amrin ci ndigal faqad salakta kon soobu nga tariixal jannati yoonu àjjana. Wal xaksu safaan ba it bil xaksi nekk na ci safaan ba. Mu ne ndigali Yàlla yi ay yoon la yu Yàlla xotti ñu jëm àjjana, ku ci aw rek yaa ngi ci yoonu àjjana. Tere Yàlla yi nag moom ay yoon la yu mu xotti ñu jëm sawara, ku nekk ci tere yi rek yaa ngi ci yoonu sawara. Àjjana Yàlla da koo dig ña ko ragal, moo tax mu naa ilal jannati lati wu'idal muttaquun. Sawaraw alaxira nag da cay tàkk ko jëf-jëfi day nit ñi ak ay doj, moo tax mu naa ila naari lati waquuduha nnaasu wal xijaara. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Hadis boobu sëñ bi ko daan baamu lu bari lool. Ku gëm Yàlla gëm bis penc balaa wax na seet la muy wax, bu dee lu am tuyaaba mu wax, bu amul tuyaaba mu noppi. Mook ba mu xaw a nuróol mu naa ku gëm Yàlla gëm bis penc na teral gan, ak ku gëm Yàlla gëm bis penc ba mu lor dëkkandoom. Yooyu sëñ bi da ko daan baamu lool, di ko dénk jullit ñi. Fa mata aratta saa yoo nammee shifaan saafara fa xalayka dénk naa la bil fatihati ci fatiha. Wa mata aratta saa yoo nammee an najaata mucc mimma ca la nga xam ne taxaafu danga ko ragal, fa xalayka dénk naa la bil muhawwidatayni ci ñaari qul a'uudu yi. Wa mata aratta saa yoo bëggee alxifza wattu min kulli shay'in ci mépp mbir, fa xalayka dénk naa la bi ayatil kursi yi ci ayatil kursi yi. Wa hada lii kulluhu léppam xiraatan ci ak jàng aw xattan wala ak bind. Mu ne sëñ bi nee na woon boo amee loo bëgg a faj ci sa bopp mbaa ci keneen, jëlal fatiha, moo xam danga koy jàng mbaa danga koy bind. Fatiha saafara la ci jëpp jàngoro, muy ci sa bopp muy ci keneen. Boo amee loo ragal bëgg caa mucc, fabal qul a'uudu bi rabbil falaq ak qul a'uudu bi rabbin naas, moo xam da nga leen di jàng mbaa da nga leen di bind. Waaye lépp loo ragal bëgg caa mucc moom falaq ak naas yi man nga caa jaare ba Yàlla musal la ca. Moo xam nag da nga leen di jàng am na nga leen di bind saafara. Loo bëgg Yàlla aaral la ko ba mu mucc, dara bañ caa dal lu la gën a lut, fabal ayatul kursi yi. Boo bëggee aar sa bopp mbaa aar keneen mbaa leneen, fabal rek ayatul kursi yi, moo xam da nga koy jàng moo xam da nga koy bind saafara. Daa mel ne bind saafara gi mën naa doon bind naan, mën naa doon bind takk. Yi mu wax yépp muy fatiha ak falaq ak naasi ak kursi yu, lu ci nekk dane xiraatan aw xattan, jàng ak bind. Bind gi daa mel ne mën naa doon saafara naan, mën naa doon takk ba tey ci yaram, mbaa sax takk ko ci la nga bëgg aar rek, moo xam day kër wala day bitik mbaa day leneen. Wa in aratta boo bëggee an tajida nga am shay'an dara minal maali ci alal, fa xalayka dénk naa la bi qiraati suuratil waaqiyati ci jàng saaru waaqiya fi layli ci guddi intaha. Soo bëggee Yàlla may la wërsëg ba boo amee ay bor fay ko, na nga saxoo guddi gu ne nga jàng suuratul waaqiya bala ngaa tëdd.
Loolu sëñ bi dénkaane ne ko ay yooni yoon ci ndénkaan yi, waaye dane woon nag booy jàng saar Waaqi'a wi da nga ci ànd akuk dëggu akuk sellal, maanaam gëm ne liñ ci wax ci am wërsëg lépp am na ci, doone rek naa ko jàng seet ba xam liñ ci wax am naam amut, ngay ànd akuk dëggu ak gëm liñ ci wax. Nasihatun li ab laabiire la, katabaha boobu bindoon na ko Ahmad ibnu Muhammad ibni Habibillah, xasamahu yàlla na ko dollee musal allahu yàlla taala, wa waffaqahu te mu dolli ko tawfiqal, wa tawallahu te mu dolli ko féetewul boppam, ilaa jami naas jëm ci mboolem nit ñi. I'lamu xam leen bi ànni ci naka man laa uhibbu duma sopp, mooy bëgguma kasra xaatiri ahadin damm xalaatu kenn. Fa man araada ku bëgg an yatiya nii mu dikkal ma bi xayri idni raisihi ci lu ndigalul kilifaam, wa alimate mu xam bi anna raisahu ci naka kilifaam nga yasuuhu dana ko naqari dalika loolee, fal yatruk na bàyyi al itiyaana dikk ga dar an ngir jiñ lil mafasidi ñeel yàqu-yàqu ya. Wa amartu digal naa kulla man képp koo xam ne yaddaa yi dana woote ne an na ni naka man raisuhu maay kilifaam, digal naa ko bi taaxatillaahi ci topp yàlla, wa taaxati rasulihi ak topp yonanteem ba alayhi salaatu wassalaam, wa an yatruka ak muy bàyyi ma lépp loo xam ne yaksiru dana damm xawaatira ahlil ardi xalaati ñoñ suuf si, wa xayrihim ak ñu dul ñoom. Fa inna salaamata naka mucc wal xaafiyat ak jàmm xayrun ñoo gën min haksihima ci seenub safaan. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun banam daanoo. Mu ne lii ab laabire la boo xam ne sëñ bi ko bindoon jëmale ko ci mboolem nit ñëpp ñëpp ñëpp. Mu ne na leen wóor ne kat bëgguma lu naqari kenn kenn kenn. Ku bëgg a ñëw ci man na tàggu kilifaam ba xam dana ko bàyyi mu ñëwam déet. Bu kenn jekki-jekki ñëwati ci man te amul ndigalul kilifaam. Ku bëgg a ñëw ci man te wóor ko ne kilifaam ñëw googee neexu ko, na toog ba am ca ndigal mbaa rek bàyyi yàlla ba yàlla dogal ko. Ndax jiñ xeeti yàqu-yàqu yi mooy bañ a yàq rek a tax ma wax loolu. Mu ne itam képp koo xam ne nee nga maay sa kilifa, maa ngi lay digal nga sax ci topp yàlla, sax ci topp yonante bi, sax nag ci moytu lépp loo xam ne day naqari ña nga nekkal ci kaw suuf mbaa ñeneen ña nga xam ne nekku leen ci benn barab waaye loola mën na leen a naqari. Ku ne maay kilifaam daal dénk naa ko mu sax ci topp yàlla, sax ci topp yonante bi, tey moytu nag lépp luy naqari ñamu nekkal mbaa muy naqari sax ñeneen ñu nekkut ak moom. Ndax mucc ak jàmm moo gën lu may mucc ak jàmm. Bismillahi rahmaani rahim. Faalamu xam leen ne an yi naka man naxaytu tere naa kulla man képp koo xam ne taallaqa aju na bi ci man ay yoxtiya muy jox imraatan jigéen sadaqan can zaidan guddi aj ëpp xalaa mi atay dirhamin ci 200 dërëm fi xaqi zawji ci aqi jëkkër ja alxani yi jay aji woomal aw xalaa mi atin wala ci 150 50 fi xaqi xayril xani yi ci aqi kudul aji woomal. Fa man araada ku bëgg albarakata barke wal manfaxat ak njariñ fal yaqif na taxaw xalaa haadaynil xadadayni ci yile yaari lim. Fa kullu man képp koo xam ne jaawa sa jéggi na ñaari lim ñooñu fa sa yaalamu xalsat naa xam ne ànd man naka nga xam ne faala def na macha la ko soob laqiya mu taseeg macha la ko naqari. Wa amal ashaaru ndaal goro ya falaa yumsikoo bu ñu téye al mar'ata jigéen ja xan zawjiha walis jëkkëram ja li adami tamaami sadaqiha ngir ñàkk matuk canam ga, aw yashtarito wala ñuy sart alayhi ci moom fiddatan xaalis faqat dong.
Wali saw ji ñel na jëkkër ja an yu'tiyaha mu jox ko xayra fiddatin lu dul xaalis min xoroodin ci ay xeeti marchandise ka daabatin niki daaba aw maashiyatin wala ak jur aw raqiqin wala ay jaam. Walakin waaye laa yuqawwimuhu du xayma loolee azawju jëkkër ja wala ashaaru du caageenu goro ya. Bal li fi nekk innama yuqawwimuhu naka dana ko xayma al ajaani bu jaambur ya al xudalaaw ña di way maandu. Walaysa li zawji de di ñeel jëkkër ja an yatazawaja muy takk imraatan jigéen uxraa jeneen uxraa wala waraa bi xatan ak doonte ab ñeenteel la illaa baada dafihi ndara ci gannaaw ak jiñam muy ak joxeem rek as sadaqa can nga ëllës yi ga nga xam ne qablahu nekk na ci ak njëkkam wasalaam. Dénkaane bi moom dénkaane bu siiw la bu ñu yàgg bind la di ko tasaare. Sëñ bi ubbi ko bismillahi rahmaani rahim tekki ne képp ku jàpp ci man wax ne maay kilifaam na ko wóor ne damay aaye ku weesu li ma dénkaane ci mbirum can, maa li ñuy wax alali sëy. Li ma ci dénkaane mooy koo xam ne mën nga sa bopp woomal nga bu lu weesu 200, koo xam ne dangaa néew doole mënoo sa bopp bul weesu 150. Mu ne ku bëgg ab sëyam barkeel te am njariñ na yem ci li ma wax bañ koo weesu. Ku weesu li ma wax da nga dem ba xam ne ku def la la neex taseeg la la naqari te doo ko mën a faj. Fa kullu man jaawasa fa sa ya'lamu anna man fa'ala ma shaa laqiya ma saa. Mu tekki nag gore ya, maanaam ña nga xam ne ñooy kilifa jigéen joojee, bu ñu ne jëkkër ji li fekk mëtaloo can gi duñ la jébbal sa soxna, mbaa ñu naa ko